Yàlla te xam ne lu ku waay nekk war nga ko jéem di def lu baax, ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet. Bu ko deful it ci yoon nga jëm. Lu tekki. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teranga yi leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Déglu leen tuuti, man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir, dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu, nañu fab loolu def ko suñu kanam, xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nekk te xamuloo nu ngay dikke. Lan la ñu xam ci biir Lamin fi mu nekk léegi? Ku ci xam dara, ña yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom. Ci kan la ñu yaakaar ak di jort? Allahu subhanahu wa taala, mi nga xam ne lépp dana dem fa des. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi par parloo bi, te bàyyi po bi, te jéem a xam lu Yàlla xam nañu koy jaamoo, waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis, nga sëgg ci deru gor yi. Soo lëgee daa daje koo xam ne kii avocat du fa jariñ dara. Kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba. Dëgg moo fay avocat, dëgg ay la yor teg Yàlla ba mu xam ne kii mooy gañ, avocat bi gañe na, mu ne bay naa la. Dëgg de. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi pomi, te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñi fab ko jox ñu di seen doole yi bopp, Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox leen, ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam Yàlla yi, du dëgg. Jaamu leen Yàlla te ngeen bàyyi caaxaan la mooy di dëgg.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi, di nuyu sénégalais yu ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak diaspora bi, di remercier toutes les patriotes ci mbégte bi nga xam ne Yàlla defal nañu ko. Mbégte bi nag mooy dañ doon wax presque 2017 ba léegi, parce que def naa ne ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñi doon njëkk a live ci réseaux sociaux yi. Lu tax ma wax loolu, loolu firnde bi ñëpp mën nañ ko firnde ci page bi muy Ores Monde, doon live ci moment bu très difficile, mais Yàlla def ba tey 2024 Yàlla jox sunu président Diomaye réew mi. Kon nag il fallait tamit ñu remercier toutes les patriotes yoo xam ne jël nañ seen alal def ko ci. Di ñaanal Yàlla tamit ñi nga xam ne seen bakkan des na ci xare bi ñu nekkoon, parce que lu mot 80 morts bu amee ci ñoo xam ne sa ay nit lañ wala bokk nañ ci seen nit yi, ñooñu war nañ leen remercier. Xam ne fu projet bi yegg tey, ñoom ñàkk nañ sa bakkan. Ñun peut-être mun nañ toog fii di wax, mais ñooñu ñu ngi ci barsax. Kon fokk ñu ñaanal leen Yàlla fi ñu jógee te dem fële, Yàlla na leen fa Yàlla yërëm, Yàlla taxawu leen, yonent bi taxawu leen, parce que defe naa ne ci xare lañ dee gaañoo. Bu ma remercier nag tamit sénégalais yi nga xam ne jël nañ seen dërëm def ci, parce que tey fu mbir mi yegg rek du alalu kenn, alalu sénégalais yépp la. Mooy patriote bu nekk cotiser nga ba sonn, def nga lu nekk pour projet bi taxaw. Kon bu ñëwee ba tey Yàlla defal ñu ndam, dañ koy sante patriote bi. Man nag, comme niñ ko xamee, Diagne Solution bu Médina, vice coordinateur Pastef, di remercier tout le monde. Dama ne woon wax dafa doy, parce que nag ñoo doon wax lu nekk ñu dugg ci, lu nekk ñu wax am projet. Yàlla def na ba projet bi tey antu na bañ jox ñu réew mi. Kon wax gi bëri wi jaratu ko, léegi jëf moo war a am ba nga xam ne képp koo xam ne nommé nañ la, nga fexe attente yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi ko doon def ci projet bi nga antu ko. Parce que nag nit ñi dañ ñuy xaar, te dëgg neexut, mooy nit ñi sonn nañ, nit ñi jaaxle woon nañ. Loolu moo tax li am ci élection 2024 yii, defe naa ne gëj na am ci élection ci àdduna. Un opposant dem aux élections, gagné premier tour 54% jàpp 55. Wax dëgg Yàlla, loolu moom franchement lu rëy la. Kon mooy wane ne attente bi amoon na. Jeunesse bi tamit amuñ ci yéen njukkal, am nañ ci yéen njukkal, parce que gis nañ na ngeen xëyee taxawu ba nga xam ne def nañ score. Sunu mag ñi tamit, muy sunu vieux yi, sunu mama yi, sunu tata yi, Sunu jigéen ñëpp, fajar gi ngeen jóg ànd ak seen yaay yi, yóbbu nit ñi ci oto yi, fu nekk kenn ku nekk def sa wareef pour rek ñu amoon victoire. Kon nag dañ koy sante Yàlla, di ko sante képp koo xam ne mobiliser woon nga, def nga ba lii antu. Li ci des nag mooy attente yi, que ñu Yàlla yombalal le président Diomaye Diakhar Faye yen bi woyof. Bu woyofee nag mooy comme ni mu ko waxee rek, na am transparence. Bu amee transparence rek, bu amee transparence rek dina mën a yomb. Bu jubee dina mën a yomb. Bu dëggoo dina mën a yomb. Te nit ñi tànk ñu ngi gis nga leen di woon rek, lépp mun na yomb. Mais loolu tamit il fallait ñu wax ko. Di remercier nag solennellement le président Ousmane Sonko. Diagne Solution Médina nee na nañu remercier président Ousmane Sonko, mais ku jara njukkal la, parce que Ousmane Sonko xaw ma kuy gor, mais booy wut gor di nga jàpp président Ousmane Sonko, parce que li mu def nii ci àdduna waxuñ amul de, mais yombul, mais yombul, yombul, parce que lu toll ni ne tey président Ousmane Sonko moom lañ def lépp, moom lañ tëj këram, moom lañ xañ génn këram, moom lañ xañ julli, moom lañ xañ a xañ, moom lañ toj otoom, moom lañ lépp loo xam ne lu luy méttit la teg nañ ko ko. Mais terewul mu ànd ak gëm Yàlla, ànd ak muñ ba mu des dernier moment ñu fexe ba indi bépp jafe-jafe, bépp lijjanti pour génnee ko ci naka pour na bokk. Amnistie nañ ko, def nañ lu nekk, dugalaat nañ ko ci fichier bi, mais mu am ngëm-ngëm ne la ma doon xeex du woon pour man, projet la woon. Kon nag projet boobu am na keneen ku ko mën a porter, muy président Diomaye. Nañ ko jox, ñu jox mu joxoñ Diomaye, ñëpp jëm seetuñ, amul ku bëgg Diomaye ak amul ku bañ Diomaye ak amuñu benn xalaat. Mooy Sonko nee na Diomaye rek, Sénégal la yépp nekkoon Diomaye ba Yàlla def ko ndam. Kon président Ousmane Sonko, foog ñu njukkal la, delloo la njukkal, xam ne ne gor piir nga, te li nga def am na ñoo xam ne ne billaahi ñi ko mën bëriwul. Lu toll ni pouvoir, ñëpp am ci yow yaakaar, nga xeex xeex bi, parce que yaa téye woon chapeau bi, yaa téye woon drapeau bi. Mu métti lool nag ci sa njaboot, métti ci sa am-am, métti ci sa entourage, métti ci lépp, nga dem ba war a téye. Te tey bu ñu annulé woon élection yi, yow Ousmane, président Ousmane Sonko, yaay dem te yaay doon candidat. Mais nga ne loolu duma ko def, mooy xas nañ ba jiital Jomaay, nañ bàyyi Jomaay dem, Yàlla def Jomaay kon am. Kon loolu moom foog ñu saluer le président Ousmane Sonko. Dama ne sax dañ ko war a njukkal. Sonko jërëjëf, Sonko jërëjëf, naatal nga xol yi, leeral nga xel yi. Sonko jërëjëf, parce que li nga def rëy na torop ci àdduna. Kon foog ñu saluer la, remercier la, delloo la njukkal. Di wax nag le président Diomaye dañuy alerter, parce que nag 5 ans du dara, te ñaanal nañ la ndam, parce que sa ndam mooy sunu ndam, parce que fi projet bi toll, li nga ci def am na solo. Mooy yooyu yaa leen secrétaire généralu parti Pastef, mosoo xalaat ne di nga doon président wala dinañ la samp, parce que Sonko nga doon jàppale. Wax nga ko benn yoon, wax nga ko ñaari yoon ne kii mooy sunu candidat. Yàlla ne kii ngeen bëgg mu doon candidat, mais du nekk candidat, mais Sonko mooy doon candidat, mais Diomaye yow yaay doon candidat.
Sénégalais am yaakaar.
Kon loolu dinaa leen ci firndeel tuuti lu métti loo xam ne ne lii ci président Ousmane Sonko la woon ci tribunal bi, ci lu métti loo xam ne amoon na pour nit ñi xam, parce que rappel dafa baax. Lii biir tribunal la woon, mooy bi président Ousmane Sonko di mujj. Maa ngi fa woon taxaw, maa ngi fa woon moom ak Barthélemy, mu ngi nii. Waa xam nga lii mooy bi président Ousmane Sonko di mujj ci tribunal bi, mu métti lool, mu métti lool nag, mu métti lool. Lu tax ma ne mu métti lool Xaaral.
Ñu taxaw man ak yow, Yàlla xool ñu daat ñuy.
Mu metti lool. Maa ngi nii, Diagne Solution ngi noonu. Xam nga kon maa ngi woon ci biir tribunal bi bi mu fiy mujj, mu métti lool pour duggoon tribunal, métti pour wane ne rek yàgg nañ nekk ci combat bi te ñëpp ràññee nañ. Mais gis nga fii ku mu doon waxal, Barthélémy Toye Dias moom la doon waxal fii. Kon xam nga li métti woon na, Yàlla def ba lu métti woon mu sonn lool nag, ñu gazé ko, yàq yéreem, toj otoom, lu nekk ñu def ko, mais terewul mu am gëm Yàlla ba Yàlla war ko jox nguur ak nguur nu mu neexee. Parce que nag nguur kuy wax it xam nga ne neex na, ñépp xam nañ ne nguur neex na. Booy ñëw ñoo xàllal la, booy dem kenn du kii, du sëriñ, du kilifa, képp koo xam ne mu ngi woon ci tali bi, booy dem dañuy wàcce ñooñu, yow nga dem, nga toll ne nguur na nga war ko jot. Te bu ñu annulé woon procédure élection yii, président Ousmane Sonko mooy nekk candidat. Mu ne déedéet, comme xas naa ba ni Jomaay te gëm naa Jomaay, wóolu naa Jomaay, te Jomaay mën na porter ki combat bi, na Jomaay doxal, man ma topp ci ginnaaw. Loolu ku mënut, ku gëmut Yàlla te soxoroo iñaanoo, doo ko def te mënoo ko. Bëri na ñoo xam ne ci élection, ci candidat yi, ñoo xam ne amoon nañ position bi Ousmane Sonko am, mais biñ ko amee dañoo xañ seen parti, dañoo xañ seen mouvement, dañoo xañ seen coalition. Bëri na fi, am na ñoo xam ne bañ doonul candidat, kenn doonul candidat ci ñoom, amul sa numéro 2. Même ci Macky Sall amul numéro 2. Peut-être Amadou def ci sësoon rek, mais nekkutoon numéro 2. Kon amul kenn ku amoon yéene nit nekk sa ginnaaw, boo demul moom mu dem, amul benn. Sonko moo ko def. Sonko yaay gor, parce que sëñ Babacar Sy yaay gor. Nguur nu mu neex nga xañ ko sa bopp pour jox ko Jomaay. Ñu gis ay détracteurs.
Sénégalais am yaakaar ci moom.
Lii dama ko lii ci nemmeeku tuur bi la woon.
Tas peut-être loolu moo tax nag waa ji siñ ko fang, parce que gis nañ ne amul keneen koo xam ne gën na taxaw Ousmane Sonko. Loolu moom Yàlla defal na ko. Bu génnee du woote. Nit ñi ñooy ñëw. Nit ñi ñooy contribuer. Nit ñi ñooy def leneen ak leneen, don de soi ak quoi que ce soit. Ku nekk di am sa yëg-yëg ak sa yaqin ci président Ousmane Sonko. Loolu nag du ci moom, Yàlla la. Te defe naa nangu cëru.
Nangu cëru Yàlla dafa baax. Xam nga lu tax lii yëpp? Parce que rappel dafa baax, parce que nit dafa gaaw a fàtte, nit dafa gaaw a beew. Kon moo tax président Ousmane Sonko foog ñu dellu ko njukkal. Ñu gis nag mu jël ko jox ko Jomaay. Jomaay, président Jomaay, ñu koy ñaanal Yàlla yan bi woyof. Keroog bi ñuy dem fële ne la tribunal bi, astafurlah, bi ñuy dem fële palais de la République, dañ ci gis ay commentaires yu bëri: président Sonko warutoon dem, Jomaay moo war a dem, parce que Jomaay léegi mooy président, Ousmane Sonko du président. Mais yéen, ngor googu nekk ci Ousmane Sonko xanaa war na ëpp tamit ngor googu nekk ci président Diomaye. Yow gannaaw Yàlla tey boo ko jotee mooma ñii di wax lii ñuy wax nag, loolu moom moo jeex ci politique, mooy wor. Gis nga, nit du wor, gor du wor. Parce que boo ne warul dem, kan moo warut a dem? Dem bu ngeen nit, kan moo soxla nekk ci nguur te soxla woo ku la jàppale, ku soxla woo ku la conseil, qui que ce soit? Macky Sall bi mu ñëwee dafa doon jël Abdou Diouf def ko muy conseil, def ko léppam, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Sonko nag waxuma la conseil, romb na conseil, romb na pouvoir, lépp loo xam ne luy sutura, luy teraanga rek, président Diomaye war na ko ko defal gannaaw Yàlla. Kon ñii doon wax ne ba muy dem warul ànd ak moom, ak bi muy kii waru fa dox ak tapis rouge ak nangam nangam, kan moo waroon, kan moo liggéey tapis rouge bi? Gis nga nit ñi, loolu mooy gore di te loolu mooy soxor, te li ñuy bëgg indi yëpp muy confusion ak jafe-jafe entre ñoom ñaar. Kon nag comme ñoom ñaar Yàlla dina leen ngor ba ngeen def lii, bu ko dara dindi. Gis nga nag, nee nañ 5 at du dara, mais ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiñ. Bu ngeen ko weddee, xoolal ñi wor Ousmane Sonko, ñëpp ñu ngi ci ay tolof tolof, ñëpp doon tëb ñun la ñun la, mais élection yi wane ne na ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiñ.
Kon moo tax muy président Diomaye, muy sénégalais, bu kenn wor kenn. Képp ku sonnoon ci combat bi, bu leen leen wor. Wor bi nag mooy la nga jiglante woon ak ñoom nga def ko, la nga leen waxoon nga def ko. Loo ca mënul, loo ca deful tamit, dee leen won ñuy gis, ñu xam ne yaa ngi ca yoon ba. Kon ñii di wax ne ay président Sonko warutoon dem palais, mooy wor commencé na, te wor dafa jeex ci àdduna. Loolu moo bokkul ci ngor. Kon c'est normal président Ousmane Sonko dem palais, c'est normal mu ànd ak Diomaye, c'est normal lépp lu Diomaye di def, président Diomaye mu diisoo ci président Ousmane Sonko. Parce que nag damay wax, xam nga man sama wax du neex, dëgg la nag, mun nañ ma métti la. Lii dama ko defoon 4 jours avant.
Premier tour, man gëm naa ne mën na nekk, te man leer na ma ne bu élection jaaree yoon, li ma gëm nag, bu amul benn njuuj ña, amul benn taxawaay, liñ ci jëm, man leer na ma ne bu ñu gañewul 55%, maa ngi koy wax.
55%.
Wala 60%, gëm
ba 60 du ko yegg.
Bu amul benn njuuj njaaj, lépp jaar ci yoon, man gëm naa ko.
Lii télé Saloum laa ko defee woon, TV Saloum.
Waaw, léegi xam nga loolu waxu Duudu la. Xam nga Duudu tamit.
Pour refléter.
Analyse am ak gëm-gëmam ak analyse.
Man ak Pape Diouf bu AP bu Khalifa ak le mandataire nationalu Tekki ak Doudou Coulibaly journaliste.
Du nekk candidat. Lu taxoon pourtant man kenn gënuma kii ci Pastef, kenn gënuma ci taxaw, parce que biñ koy wax ci affaire Adji Sarr, maa njëkk a dem défendre.
Kenn du ko wéet.
Gisuma Sonko, taxawuma Sonko.
Waaw.
Kon nañ waxante dëgg.
Kon sama ndaanaan yàgg naa ko wane, mosuma ci daw de.
Ma ñëw taxaw ne li ma wax dara du ko dindi, te dara dindiwu. Kon xam nga gëm-gëm am naa, mais bu ma gëmee ne mënul nekk candidat wala du nekk candidat, parce que xamoon naa ne ndëgg sërëx ya ñuy teg du ci mën a jàll. Kon loolu lu ma gëm.
Léegi ndëgg sërëx yi nag dama koy wone. Lu tax may wone ndëgg sërëx yi? Pour ñu xam ne la ma doon wax dama ko gëmoon, dama ko taxawaloon. Xoolal lii, lii ci parrainage yi la.
Dinañ ko layoo ba keroog yow mat
Dégg nga? Lii ci parrainage yu Diomaye yi à la Médina, maa nekkoon collecteur u Médina. Nee na bu ma jëlee parrainage bi joxuma ko président Diomaye, du ma ko baal ba yombal xiyaam. Kon mooy ba nit ñi di parrainer. Lii moo taxoon ma neen kenn mënul fexe ba du ñu gagné 55%, parce que sénégalais yi détermination boo wàccee ci terrain bi, li ngay gis ci terrain bi moo lay won ne ñii dañoo déterminé wu, dañuy fal, fontu wuñ ci, dañ ko tegoon seen bakkan. Looloo taxoon ma gëmoon ne dañuy gagné 55%. Bi may ne président Ousmane Sonko du nekk candidat, xam nga boobu xawoon na métti, mais ñu bëri gëmuñ ko woon. Mais nee woon naa ne xaw ma kuy doon candidat, mais du doon président Sonko. Te boobu métti na de, te boobu Sonko laa amal àndal, mais xamoon naa ne Macky li mu bëgg da koy am. Moo tax bi mu demee ba ci biir mu racheté wu, muy ci fin bi. Loolu tamit la mu defoon, mu métti ak mu neex, loolu digganteem ak sénégalais la, digganteem ak yàllaam. Man foofu duma ci dugg, mais man xam naa ne sama aqulaay taalaa Sonko pour mu doonoon candidat lu jafe lay doon, parce que fi ñu tolloon ci moment boobu, te la ma ca yàgg a wax, dama ko yàgg avertir. Xam nga man loolu mooy sama cat, man damay teel a wax, du ma bàyyi ba lépp sotti ma door a wax, damay wax avant dara di xew. Moo tax ma ne woon Sonko du doon candidat, te Yàlla def na ne la ma waxoon dëgg la, kenn dindiwu ko. Te ba ma koy wax, c'était le 1er octobre 2023, 2024 bi laa waxoon loolu, Sonko du doon candidat. Te Yàlla def na ne loolu am. Du lu ma bëggoon, mais xamoon naa ne du am, te Yàlla jox na ma dëgg. Yàlla dimbale na ma, yoruma xam-xam, yoruma gisaane, yoruma dara, mais Yàlla dimbale ma, lu ma mos a wax Yàlla tegal na ma ci. Bi may dem TFM di wax ci mbiru Adji Sarr, man maa njëkk a dem taxaw ne publiquement président Ousmane Sonko liñ koy jiiñ amul, ba ne ci barke sëñ Babacar Sy, sama sëriñ, sama wasila, sama maam, ne viol amul. Boobu kenn ñemewul wax, ñëpp fay nañ seen téléphone, ñëpp daw nañ, ñëpp ragal nañ. Ma taxaw osé, kenn laa wax ci àdduna du wax ne loolu moo ma ko njëkk a def, maa ko njëkkal defa président Ousmane Sonko. Projet bi ba muy métti, maa ca njëkk a taxaw, kenn du ko wétti. Ku am benn minute wala benn audio wala benn télé wala benn rajo dem défendre li amul, maa ko njëkk a def. Te la ma gëmoon mooy président Ousmane Sonko Niñ ko ni mu mel du nekk ci loolu ak lañ koy waxal du am. Yàlla def. Ma ne ca woon président tamit, Maître El Hadj Diouf dafa am mbañeel gu mu bañ Ousmane Sonko ba léegi dara dindiwu ko. Mbañeel googu ba léegi gis ngeen mooy continuer. Kon mooy wane ne la ma doon wax dëgg la woon te Yàlla jox na ma ndam te lépp dëgg la. Man lu ma wax dama koy assumer te lu ma wax Yàlla dimbale na ma ci. Bu Sonko dem fële Touba, ñu ngi fay dëggal ndëgg sërëx, dinañ ko incriminer. Ba ma koy wax, c'était tamit la même chose. Ba mu demee tamit loolu la am. Man la ma wax rek Yàlla dimbale na ma ci, parce que bu may wax sama conviction, sama ngëm-ngëm dama koy wax. Man bañuma ku ma mere, bañuma ku ma xalab, mais lu ma wax Yàlla dina ma ci dimbal. Xam nga lu tax? La may wax si sama xol laa koy jëlee teg ko. Moo tax du ma ragal dara nag. Xam nga lu tax du ma ragal? Parce que fii kenn nekku fi te nit ñi dañu war a gëm Yàlla, ragal Yàlla. Xool leen tey ci président Diomaye, moom xalaatutoon doon candidat, xalaatutoon doon président. Sonko la doon ñaanal, Sonko la doon jàppale, Sonko la doon taxaw, lépp lu mu doon xalaat ci président Sonko. Mu dem ba mbir mi jot, Yàlla ne ko Sonko doo doon président, mais Diomaye mooy doon président. Lépp benn, Diomaye doon président. Kon nga xam ne Yàlla noppi na. Moo tax soxor amul solo, rëy amul solo, bëgg-bëgg amul solo, Yàlla mooy dogal. Te ni ñu gëmee Yàlla, man noonu laa gëmee Yàlla. Xam ne lu Yàlla bind sama jëm bi nit mënu ci dara. Dafa am ñetti choses yoo xam ne Yàlla moo koy joxe. Lii di bakkan, Yàllaa ko moo ko yor. Lii di wërsëg, Yàlla moo ko yor. Lii di wér, Yàlla moo ko yor, kenn yoru ko. Bu ko nit yoroon, nit ñi am ñu bëri ñu am problème. Am na bakkan yoo xam ne bu doon nit a ko yor, ci ñi may seetaan ñii ci àdduna, xam nañ ne kon faatu nañ yàgg na. Def leen ci ay kër. Am na seen bakkan yi, am na xam ne ñoo xam ne bu ñu yore woon seen bakkan, heure bi kenn waxatu ko, faatu nga. Am na ñoo xam ne bu ñu yoroon wërsëg yi doon séddale, am na ñoo xam ne du ñu mës a am ba àdduna du tukki. Lii di wér, am na ñoo xam ne bu ñu yoroon wér, kenn du wér, wala ñi ñu soxore wala ñi ñu bañ du ñu wér. Lu ko waral? Parce que loolu sunu borom moo ko téyel boppam. Moo tax nit ñi nañu gëmaat Yàlla te ragal Yàlla te topp Yàlla, xam ne Yàlla rek a fi nekk. Yàlla li mu namm loolooy am. Lu nit ñi bëgg, xoola Sénégal yëpp, boo waxoon 90%, koo waxoon Sonko la bëgg, mooy doon candidat, mooy doon suñu président, mooy nangam bu deuxième kii. Am na sax ay sëriñ ñu ci doon mooy doon kii bi, mooy doon président, cinquième président. Ña ko waxoon ñëpp, lañ waxoon dara amu ci. Mais li Yàlla bëgg ak li mu namm mooy am. Sonko am ngëm-ngëm boobu, xam ne ne Yàlla joxu ko, mais am na nitam bu mu jox, mu delloo ko njukkal. Kon ñun ñëpp dañuy saluer geste boobu, muy geste noble boobu. Xam ne ne Sonko gor la, ñu nit gor lañ, parce que nag gor a tax nag ñu des nag ci ba méttee. Dawuma, génnuma réew mi, mosu kenn mosuma invité ci plateau, dew ma, amul benn combat bu ma mos a daw. Lenn da laa doon xam ne ne moom mbindeef mënul fexe ba ma def ko, muy yàq, muy toj, muy sànni. Loolu moom mbindeef àdduna mënu ko am, parce que yaruñ ma ci loolu. Du ma ko mos a defal àdduna nit. Loolu moom du ma ko def, te kenn mësu moo wax ne ne dinaa ko def. Du ma wax tamit, du ma war a ta wax. Kenn mosut di tudd ma wax lu ñaaw wala ma jëf lu ñaaw, parce que yareewuñ ma loolu. Lañ ma yaree moo ëpp importance. Ba pare doon sëtu sëñ Babacar di def yenn yi, xalaatuma ko sama àdduna. Politique jaraluma ko dara, jaraluma ko gore di jaraluma dara, mënu ko tax. Moo tax ma gëmoon loolu, nekk ci dynamique boobu ba Yàlla jox ñu ndam. Kon nag dinañ ko saluer taxawaay boobu gore di tam tamit moment la bu métti boo xam ne ne lu nekk xañ nañ ñu ko, lu nekk ñàkk nañ ko, lu nekk muy temps bi, muy sunu poos yi, sunu oto yi, lépp lu nit mënoon rek def nañ ko ba Yàlla jox ñu ndam. Kon dañ koy sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee ñun ñu fekkee te teew. Kon nag li ñuy ñaan mooy li ñu xalaatoon ci projet bi, Yàlla na ko Yàlla mottali ba nga kenn bañ Sénégalais bañ am déception, même ñu àndutoon ak président Diomaye wala Sonko, ñu bañ a am déception, am regret sax ne lii de lii de xamoon nañ ko, que lii de yéex nañ ko def. Te loolu mën na nekk, mën na nekk, mënoon na nekk, mënoon na nekk, mënoon na nekk. Parce que lu tax mënoon na nekk, am na ñoo xam ne ne nekkuñoo ak Sonko wala nekkuñoo ak président Diomaye, mais bu ñu gisee réew mi avancé, ñun ñëpp ñoo ciy am kii, ñoo ci am ndam. Ceeb bu wàññeekoo, mais ñun ñëpp la wàññeekul. Amul waa APR yi seen ceeb du wàññeeku wala waa Benno seen ceeb du wàññeeku. Ceeb bi ñëpp lay wàññeekul, suukar ki ñëpp lay wàññeekul, pétrole bi lu ci nit gis lépp ñun ñëpp lay di laalandoo. Kon loolu moo tax nag li nga xam ne ne ñëpp bëgg nañ ci gis seen bopp, Mooy ñu ñaanal président Diomaye, Yàlla woyofal yen bi, ñaan tamit président Ousmane Sonko mu continuer di ko jàppale, di ko taxawu. Moom it président Diomaye, ma koy alerter, del déglu président Ousmane Sonko. Bu la dara jëy, bu la dara, xam nga man damay teel a wax, man du ma xaar ba dem ba ci biir ñuy ne non lu tax wax, damay teel a wax. Man président Diomaye, del déglu sa frère, sa grand frère, sa xarit, sa doomu ndey, ba ngeen ba mu tuddee la doom, nga continuer na nga menoon, bu la dara changer, parce que sénégalais dañ gaaw a changer nit, surtout nguur. Gars yi instant bi béy yëpp taxaw nañ, ñi tàng sangu deru bëy yëpp taxaw nañ. Loo wax ñu ne yaram kàlla, loo def ñu ne loolu la. Yow loo wax rek Jomaay, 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 loo wax ñu ne yaram kàlla. Boo kiyee sa ñu ne la noo sa liggéeyu ndey la, sa nangam, yow kay loo wax noonu la, waaw waaw, kii dafa soxor wala kii dafa lay iñaani. Bul déglu kenn. La la mayoon ba Sonko jàppale la nga taxaw, ngeen jàppalante ba taxaw, bu la ko dara changé. Loo ciy def diisoo ak président Ousmane Sonko, loo ciy wax diisoo ak moom. Dañuy ne am na moment boo xam ne doo diisoo kenn, amul lenn looy war a mën a def te doo diisoo ak Ousmane Sonko, mënta nekk. Bu ñu kenn rey ak maanaam état nii, état maanaam état nu muy doxee yépp, président président la, may leen ma, xaar leen ma, loolu moom yaa ko moomal sa bopp. Bu ñu kenn damm ak ay bu ñu nit ñi toogee ak nangam, may ma, loolu moom ku nekk mën na ko. Ma diisoog sama waay, diisoog sama doomu ndey, parce que loolu da lay dimbale. Mais maanaam lekkkat yi buñ la wëree ba loo def ak faucon yi bi nga xam ne dootoo déglu kenn, ñu ne la defal woo, loo wax noonu la, loo jëf noonu la, billaay wallaay di nga mere ku la deful dara. Man nag Jaañ moom day teel a alerte. Xam nga semaine lañ def bi nga faloo, kon moo tax may teel a wax, nga xam ne ëllëg bu la dara bett. Sama wax it nit mën na ko xeeb, mais buñ demee ba ci biir la ma wax day am, parce que mu waxaguma lu Yàlla dindi te duma dara, aw ma xam-xam, du ma sëriñ, du ma xutbu, du ma dara. Mais nag Yàlla dimbale na ma, lu ma mos a wax rek Yàlla jox na ma ci dëgg te kenn du ko weddi. Adduna yëpp a may déglu, fii laa ko waxee Facebook, adduna ñëpp di ko gis live ñëpp, te yàgg naa live, la ma wax kenn mësu ko dindi, te duma ko wax ci après, avant laay wax ba pare. Man mosuma wax après, avant rek laay wax. Après nag da ngay saluer wala nga def kii. Moo tax président Diomaye ñu ngi lay ñaan, jigéen ñi delloo leen njukkal la ñu soxla ci réew mi, defal leen ko. La nga def ci projet bi, la ngeen bind ci projet bi, nga xam ne projet bi yaa ko bind wala bokk nga ci ñi ko bind, lañ sa doon def yépp bul ci dindi dara, appliquer ko. Boo ko appliquer Yàlla dina la dimbale. Bul déglu kenn, bul xool kenn, bul jëflante kenn ku dul le président Ousmane Sonko. Ña la wër nag ci projet bi xam nga leen, ña yàgg a sonn xam nga leen, ña mën xam nga leen, mais bul tax bu la dara jëndee àll maanaam sa nitu démb. Dama koy wax de, parce que nag nguur dafa yéema de, te nit ñi fi Sénégal nit ñi ay kii lañ de, nitu intérêt jëf ñoo ci ëpp de. Boo yoree nguur loo bëgg lool la. Dafa am sama benn xarit bu nekkoon ci nguur gi, mu ne téléphone am daanul fay, te man daf maa dal. Gis nga man mii di wax ak yéen, 2007 maa ngi woon biir présidence, man Diagne Solution mii maa ngi woon présidence 2007. Man maa nekkoon nu mu tuddati building, nekkoon naa fa sixième étage. Sama ministre moo doon Marie Pierre Sarr, ministre de l'entrepreneuriat microfinance. Ñu jóge fa dem palais. Palais boobu man mii Diagne Solution nekk naa fa des années. Man Diagne Solution mii ñuy xeeb wala nangam, nekkoon naa biir palais. Kon man yàgg naa nekk palais. Kon moo tax yenn yi bu man dara ëllëg woon dañ lay woo nit ñi. Gis nga boo nekkee ci yëf yi, ku nekk lay woo, ku nekk ay soxla, ku nekk ay nangam, mais àndal la gëm, ànd ak xam ne li nga yor da ciy jóge. Ña nekkoon APR seen téléphone yi daanul fay, tey kenn woowatu leen. Billaahi wallaahi. Yow nag instant bi ñëpp yow la ñuy wër, yow ñëpp yow la ñuy wër instant bi. Loo wax loolu la, te nit ñi ay xaw ma ay cogg lañ comme yamb, dañ lay diire diir diir la. Loo def xoolal, boo faqa solo sa ñu ne faqa solo woo, dañ laa faqasal, fekk da ngaa faqasalu. Yooyu yëpp nag bu yeboo nga teel ci bàyyi xel. Say nitu démb del wax ak ñoom, say nitu suba wala nit yu bees yi defal attention ci ñoom, defal attention. Man damay wax de, parce que li ma gëm mooy président Diomaye, man xam nga ne sa nit laa, parce que projet bi xam ngeen li ma ci taxawee. Kon damay teel a wax parce que bëgguma déception. Gis nga projet bi bu amee déception, man damay am déception, parce que dama yàgg a wax ci sénégalais yi, ñun ñoo fi mën, ñun ñoo fi gën, ñun ñoo fi gën a yiw, ñun ñoo fi gën a jub, ñun ñoo fi gën a nangam nangam ak nangam nangam ak nangam. Dama ko yàgg a wax.
Léegi nag bu déception amee, ñu ne mais yéen ñu doon bëgg a rey nit ñi, yéen a jóg, yéen a dëggu, yéen a nangam. Kon lu ci am ëllëg damay am dañ ma koy laaj. Yéen a fi doon wax lii. Kon bu déception amee, balaa ñoo wax ñenn, man dinañ ma ci boole, parce que dañ ne Diagne yàgg ngaa wax. Man 2017 ba léegi maa ngi wax ci réseaux sociaux yi. Kon dinañ ma ne di ne ma li nga doon wax, li ngeen ñu doon bëgg a reyee, nekk yéen amoo leen lii wala mënoo leen lii. Kon nag looloo tax nag man may teel a wax, di teel a avertir, ba nga xam ne ëllëg lu am tamit di nga xam ne man waxoon naa. Ñaanuma dara am nag, mais ne damay lu mu bon bon ma teel a wax ba nga xam ne président Diomaye, ñu ngi lay ñaan, man Diagne Solution di sa nit, bokk ci say nit, bokk ci sa ci jàppale projet bi, parce que man ci projet bi rek lañ xamante. Te joxoon naa la cër, joxoon nga ma cër. Dama lay ñaan, bul déglu kenn, bul xool kenn, jëflanteel ak président Ousmane Sonko ak ñi nga doon àndal. Bu la ci dara génnee nag, parce que nguur dafa yéeme. Boo waxee ñi ma sa dugg pale yépp, lépp lu ñu waxoon defuñ ko, parce que ñi lay wëraat, ñi la wëroon ñépp, lépp loo wax ñu ne yaram kàllaa. Dama ci xam dara de. Kon nag ñépp a ci xam dara, mais nag li ci ëpp nag moom mooy maa fekkee, maa teewoon. Man damaa teewoon, dama nekkoon prêt, gisoon nit ñi ni ñu menoon, di la woo, di la nemmeeku, loo def noonu la, loo wax noonu la. Buñ la follee, billahi kenn dootu la xam, kenn dootu la tuddee dara. Bu la kenn tuddee dara, bu la kenn wax dara sa kii, buñ la fi tuddal darawal njàgg ak lamtoora Bourguédé fay mbiram penda waagaan, yooyu yëpp ay dóor la. Projet bi daal na ci ñëpp gis seen bopp, na dund bi yomb, santé bi, faju bi yomb, éducation dox, sécurité am, nga yemale ci ñëpp, impunité amut. Ku far ci projet bi, loo def noonu la, ku farul ci projet bi, lu mu def tey la dee. Bu la ci dara génne, la nga nekkoon dee ci continuer. Parce que nag man fii balaa bañ la nomee, bokk naa wala xam wax naa ne li ma xam ci Jomaay mooy am na yar, am na teggin te woyof na. Man loolu ma laal mos a remarqué, te loolu ma wax ça m'engage, dama ko gis. Xam nga kenn saxalu ma lem. Man munoo, kenn munumaa defal lu ma Yàlla joxut, amut ci àdduna, parce que lu nit am rek Yàlla moo la ko jox. Li nga am Yàllaa la ko jox. Sonko li mu am joxu ko boppam, Yàllaa ko ko jox, te Yàllaa ko xañ mu doon président. Keneen bu doon yéene nit ñi rek, Sonko yi doon président, mais du mbir mi du yéene. Yàlla mooy fal, Yàlla moo la fal, kon Yàlla moo la jox. Nam lay joxe lay may joxe, jox keneen ak keneen. Ñi may seetaan ñëpp Yàllaa leen di jox, kenn joxul kenn. Kon moo tax nag du tere dinaa la wax sama xalaat, wo alerte la nag tamit ci coobalaan yi, ñi nga xam ne nag coob rek lañ bëgg, lu ñu lekk rek rek wër la rek mel ni yemb, loo def noonu la, loo wax noonu. Loolu moo tax nag ma lay artu ne fexeel ba del déggoog sa doomu ndey, del déggoog sa frère muy président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit am humilité comme ni mu ko amee, mooy jàppale la, taxawu la ba nga xam ne di nga am réussite. Boo amee réussite, président Ousmane Sonko am na réussite. Boo amee réussite, Diagne Solution am na réussite. Boo amee réussite, ñii la topp, ñoom Abbas Fall, ñoom Birame Souleye, ñoom Citizen, ñoom Demba Dioum, ñoom ñëpp, patriote yëpp, muy ñi nekk coordination yi ñëpp am nañ satisfaction. Mooy boo amee satisfaction, ñun am nañ satisfaction. Ba pare sénégalais yëpp am nañ satisfaction, parce que sénégalais li ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn bopp la woon. Peut-être ñi nguur woon muy ñoom Macky, ñoom ñoo am nu ñu xalaatee woon, am lu ñu doon doxalee, te léegi mujj nañ ba xam ne dernier moment xam nañ ne lañ bëggoon ak lañ doon xalaat yëpp amutoon njëriñ. Lii moo amul njëriñ mooy jàmm am na, jàmm am na, mooy nañu def comme ni nga ko waxee, fraternité, ñun ñëpp ñoo bokk ndey. Ku def nag loo warta def, na la yoon teg loxo wala yoon def ci yow li mu war a def. Loolu moom dama koy assumer. Def dara rek mu yomb, après ñu ne amnistie nañ ko, loolu jeex na. Billaay boo ko defee tamit dana la ëpp buum. Te gis nga nag lenn dinaa la ko dénk, muy président Diomaye ak président Sonko. Xam nga lu tax? Xam nga bu ñu indi seen diggante benn xat-xat, comme ni ma ko waxee, looy def def waxtaan canteeg moom. Xam nga lu tax? Gis nga opposition Ousmane Sonko moom, xam nga ne ku mu opposé am nga problème. Dëgg neexul de. Xam nga ne Macky daj na buy de, daj na lu nu mu tuddee, daj na kii de, kaani de ci nguuram, ndax opposition Ousmane Sonko, opposition Ousmane Sonko dara attanu ko. Kon nag lañ doon opposé jeex na, mu yow ak Ousmane Sonko. Billaay bul xajale puso, puso bu ko xajale seen diggante, wëñ buy dugg ci puso bu ko xajale seen diggante. Loolu nag damay alerter Di la prêter attention, parce que nag sénégalais yi instant bi yaay bomb de, te nit ñi dañ lay xaar de. 5 weer, 6 weer, loo ci jéemut, loo ci defut, xeer yi commencé ñëw. Te ñun moom dinañ continuer di la taxaw, mais nag ci benn condition, mooy la ñuy gis muy taxaw di dem, dama koy continuer. Parce que man la ma doon wax, dama ne woon ñun sama xeex yépp, bés bu ñu jotee réew, dinaa toog, dinaa déglu, dinaa xool te dinaa jàppale projet bi. Mais bépp luñ ci defaat lu safaan ak ñun li ñu doon wax, maay njëkk a génnaat. Man ragaluma li may wax, maay njëkk a génnaat taxaw. Parce que nag gis nga drapeau bi, dama ko gëm, drapeau Sénégal bi moo tax fu ma jëm, ku ma xàmmee ci drapeau bi, bokk nga ci li nga may xàmmee, parce que dama ko gëm. Réew mi kenn ëppalewu fi kenn, kenn ëppalewu ma fi, kenn amu fi lu ma fi amul. Xanaa nag nomination, loolu moom mbiru sunu borom la. Mais nag la ma ca waroon taxawee, dinaa ko ci taxaw. Lépp lu dal ci problème sénégalais te ma ca doon wax, dinaa ci continuer di wax, di continuer di jëf. Bu ma gisee ne nen na nga ni, bu ma gisee lu baax apprécier, bu ñu leen nar a kiyal tamit, ma taxawaat ci na ma taxaw woon. Mais nag na ci sénégalais yëpp taxaw, gis ci seen bopp. Loolu daal laa lay ñaan. Li ci des nag, yàlla na Yàlla mottali, Yàlla taxawu la, le président Diomaye ak président Sonko ak ñi gardé woon projet bi yëpp, ñoo xam ne fexe nañ ba projet bi dëgg. Bul mos a xeeb kenn. Gis nga même ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi, ñii ne ñooy saagaak, ñooy wax ak ñooy nangam, kenn ku nekk dafa am loo xam ne daf ko taxawutoon ci projet, daf ko taxawoon ci projet bi, ci communication. Parce que nag gis nga réseaux sociaux yi, bëri na loo xam ne nit ñi defar na leen, am na lu mu yàq de, mais bëri na ñu mu defar ci projet bi, bëri na ñu conscientiser ci projet bi, ñoo xam ne nit ñi dañ leen doon déglu, ñu am kàddu di wax, nit ñi di leen déglu, di leen xeexal ci beneen facette bu nekk nag. Ñooñu bu leen leen mës a fàtte. Man damay wax de, képp ku nekkoon ci réseaux sociaux yi doon jàppale projet bi, nga doon wax lu ñaaw wala nga doon wax lu bon wala nga doon conscientiser, ñëpp bàyyi leen xel. Parce que nag dañuy apporter lu bëri ci combat bi, te buñ ko mës a fàtte. Gis nga, nee nañ ku fàtte démb doo gor. Moo tax nag toujours man may teel a alerter di wax. Sama wax mun na bañ a bëreeti, parce que xas nañ ba jot, léegi liggéey moo ci des. Man looloo taxoon sax sama génn presque une semaine waxuma, def ma dara, parce que dama ne suñu wax dafa jeex, lañ doon wax doy na, wax nañ ba ñu jox ñu ay at at. Te bëri na ñoo xam ne ñooñu dàqoon wax gën ñu fee yàgg. Am na ñoo xam ne def nañ 25 ans ci opposition, ñii 30 ans, ñii 80 ans, ñii lu nekk def nañ ko ci opposition, mais taxul nit ñi jox leen. Ñun bu ñu defee 2017 ba léegi, ah, 7 ans, 8 ans, Yàlla jox lu nguur, sante ko Yàlla. Na nga koy sante Yàlla mooy nag ñëpp gis ci seen bopp, ñëpp gis ci seen cër. Di remercier ñëpp, di baalu ñëpp àq, di alerter nag sunu président Diomaye Diakhar Faye. Sénégalais yëpp gis ci seen bopp, yen bi woyof, te incha Allah na nga menoon bu soppeekuwul trafatal ay ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Am nga yar, am nga teggin te woyof nga. Li ma gën a neex ci àdduna man muy woyof, nit day woyof. Sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick, li ma gën a neex ci moom muy loolu, muy woyof. Sunu maam sëñ Babacar woyof, sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba woyof, di jéggale, di jëlale. Sunu maam Baye Niass woyof, sunu maam Jésus Christa ndimbale, yërmande, dooleel nit ñi, defar nit ñi, ku wére di mu faj, ku am problème mu jox la. Loolu la fi taxawal. Sunu maam Limaamu Laay, borom randal géej gi, noonu la taxaw woon. Bu Kunta noonu la taxaw woon. Sunu leader yi fi am tur yëpp noonu lañ taxaw woon. Kon nag loolu ñu taxaw woon, bu la ci dara génnee. Président Diomaye, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu patriotes yëpp, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, Yàlla defal ñu naataange ba nga xam ne jour bi ñu lay fal wala jour bi élection yi di am, nga gis ndox mi di baawaan, mu sedd guy, muy taw, ñëpp xam ne kon lii xéewal la war a doon. Kon nag xéewal googu, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na la Yàlla dëgëral, Yàlla jàppale la ba bañ a am benn divergence ak le président Sonko ak ñi leen coiffé woon ñëpp, ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo doon sunu leader yi. Yàlla gën leen jubale, kenn bañ ci am xolu iñaan, xam ne moom la Yàlla fal, jàppale leen ko ci lu ngeen mën. Man de ma part dinaa la jàppale ci lu ma mën, te loolu bu ma ko waxee nit ñi dinañ ko gëm, parce que nag opposition du dara de, te pouvoir yàggut de, 5 at coow la nii rek de, mais du dara. Billaay wallaay, loo fi defut, loo fi jéemul, fii ak 5 at di nga mel ne tama dina la ëpp buum, te bëgguma tama ëpp la buum. Le président Diomaye, président Sonko, jàpp ko, téye ko, Jëmmal ko, taxawu ko, moom it mu jàppale la, gëmal la, taxawu la comme ni mu la taxaw, parce que moom taxawu na la. Xaw ma nag li ci kanam, mais taxawu na la nag, parce que ki la yéene lii, lu ko ëpp mu amul ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek, ah, ñi ko mën bëriwul de, ñi ko mën bëriwul de. Comme ñi ko mën bëriwul nag, te moom taxawu na la, jàppale na la, ñu ngi lay ñaan tamit nga gën ko jàppale, gën ko déggal, gën ko déglu. Bul déglu kenn, dee ko déglu, dee ko déglu. Président Diomaye Diagne Solution nee na bul mos a ñàkk déglu président Ousmane Sonko, sa doomu ndey, sa xarit, sa lépp, ak ñi la waroon, dee leen déglu. Bul bu képp koo xam ne daan nga ko déglu, dee ko déglu, te nga bàyyi ñi lay topp moom, dee ci def très attention. Damay alerter te di def attention, parce que nag moment bi moom darawal njàg yeeg lam fay piram penda waagaan yi dina bëri de. Voilà, kon nag looloo taxoon ma ne naa la avertir loolu, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Jaañ mooy Jomaay, Jaañ mooy Sonko. Wasalaamualeykum